Wóor na Média TV, abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci élection maire yi nga xam ne amoon na fi te amoon fii ci Mbàkke, diggante Abdou Mbacke Ndaw ak Gallo Ba mi nga xam ne moo ko gañe. Dama cee defoon nag taxaw seetlu bu yaatu ba élection yi tàmbaleegut, ci diggante booba Abdou Mbacke Ndaw ak Cheikh Abdou Bara Dolly ñoo bokkoon. Jamono yooyu dama déggoon Cheikh Abdou Bara Dolly waxoon ne xanaa maire bi du ngeen ko jox koo xamante ni kenn xamu ko, te ñun ñaari Abdou, ñaari sëti Bàmba yi, ñoom la ñuy jox, xanaa kii bi du ngeen ko jox ñu ngeen xamut. Loola too génnoon naa waxoon ci sama xalaat ne leen man ngeen a xeeb xal mu lakk seen dàgg, ndax Gallo Ba mi ma gis mën na leen a gañe, mën na leen a gañe. Loolu jàpp naa ko delluwaat ci vidéo yi di nga ko ci gis, te it waxoon naa ci yu gën a xóot yooyu. Tey nag dama dikk wax ci taxaw seetlu ci ni nu gañee Abdou Mbacke Ndaw, lan moo tax ñu gañe ko ak lan mooy kii bi, ak Gallo mi ko gañe lan moo doon ëllëgëm ci liggéey. Benn, Abdou Mbacke Ndaw de, bu fekkee ne ci wàllu xam-xam rek la, ci wàllu xam-xam rek la waa dëkk ba doon tànne, dëgg la, jàpp naa ne Gallo ëpp ko xam-xam. Bu ëpput Gallo xam-xam, Gallo ëpp ko xam-xam. Bu dee ci expérience su dëkk ba, miin dëkk ba ak xam dëkk ba, Gallo dàqu ko ko, gënu koo xam dëkk ba, ndax moom bañ na ko ba waajuram fa la nekk, waaye maamam ja nga xam ne maamam la lam def Mbàkke kenn na door ko nattableeti. Kon jàpp naa ne xam na foofu. Beneen bi ci des ci wàllu social, Abdou Mbacke yaakaar naa li mu joxe ci ambulance dëkk dimbali ko ci réew mi fii di Sénégal, jàpp ma ne loolu Gallo defagun na ko. Xam na social bu baax, xam na Sénégal wàllu social ni mu fiy doxe. Bokk na ci li may jàpp ne man moo tax ñu gañe ko, social bi nga xam ne moom la mujj taxawal, mooy socialu politique ak maire. Du socialu defar naa quartier bi, defar naa fee, defar naa fee, déedéet, du loolu. Social bi nit ñi bëgg mooy social ku leen di demale, jàppale seeni ngénte, ku leen di jàppale seeni dëj, ku leen di jàppale seeni màggal, seeni gàmmu. Yooyu dafa doon social yoo xamante ni nit ñi dañ koo soxla, dañ koo soxla, ndax ñoom nit ñi booy seet nag dëgg-dëgg ñi bëgg ñu liggéey bariwul. Te ku mel ni Cheikh Abdou Mbacke Ndaw dafa mel ni social boobu xamu ko. Moom socialu nu mu tuddati, maanaam intérêt général la lay def. Social bii nag nit ñi soxla mooy social personnellement, personne. Loolu nag Abdou Mbacke Ndaw dafa mel ni loolu moom du kiyam. Bu dee ci wàllu liggéey ak xam-xam ak xam kii ba, moom jàpp naa ne du ci moroomu Gallo Ba. Gallo, jàpp naa ne Abdou it am na yu ko tardeel yoo xamante ni tax nañu gañe ko, mooy lu mel ni géwal yeeg li ma ko waxoon ak ñenn ñi nga xam ne dañuy bëgg social seen bopp personnellement. Loolu ab dafa mel ni bari lewu ko ak ñu koy jàllaleel message am. Lu mel ni journaliste yi tamit dafa mel ni Gallo ñoo ko gën a jege. Te dégg nga fii Cheikh Yérim Seck dafa wax ne ñun de Ahmadou Ba woona ma, te jàpp naa ne woo soxna soos ne ko yow may mën a ndiir la, ne ko yow mi may mën a ndiir fay la, yaakaar naa ne ko yow mi Ahmadou woona la, yaakaar naa. Mu ne ko déedéet, man bul ma tuumaal. Mu ne ko woona ñu bari. Kon da nga yëg ne journaliste yi ab danoo bokk ci xeexu politique, dañ cee bokk. Journaliste yeeg ñi leen neex ak nan nam leen neexee ak la leen neex ak nan lam leen neexe, la leen soof ak nam leen soofeek nan koy waxee, loolu dafa am. Kon loolu jàpp naa ne Gallo moo ko ci gañe. Gallo moo ko gën a am ay gën a jege média bi, gën ko ci kii. Te média bi dafa am xeex, dañuy wax ne fi ñu toll xeex yi amul benn xeex boo xamante ni bomb moo rayeti nit, waaye xeexu média moo am. Kon ku la njëkk ci média bi njëkk na la ci. Te média bi nag communication léegi dafa bari ba ci Gallo góor xale yi sinaab ak yooyu yëpp moom la ñuy topp, ndax am na intérêt bu tax lam leen di jox ak nangam. Bu fekkee nag dem nañ ba am réew àgg foofu ñu ne journaliste bi woonan ma diw, woona ma, nee na ma jàppaleel diw sàngam. Loolu moom wax dëgg Yàlla, xam naa damaa defe ne waxi ku jëfur la war a doon, waaye loolu kenn waru koo wax ci rajo moom wala ci télévision. Donte loolu am na moom, mi ngi am, nit ñëpp am seeni bët di xool kenn, waaye kenn du ko wax. Ni nu xamee ne yenn saa yi ab police arrêté ab oto, boromam oto buy dawal, gis na muy jëflanteeg moom, waaye loolu kenn du ko wax ci pénc mi, kenn du ko wax ci public, nit ñee koy xam rek noppi wala. Waaye nag jàpp naa ne loolu it ñoo ci gañee Abdou Mbacke Ndaw, tax na ñu gañe ko ci, ndax Gallo ñeme na yooyu. Te it benn bi ci des, ndax parce que boo xoolee APR fi ñu leen dóor dafa bari, waaye Gallo socialam ak li mu liggéeyal Mbàkke ak jaar gi mu fi jaar ak def yi mu fi def, wax dëgg Yàlla moo tax ñoom it ñu mënuñu koo bañ a kii, ndax nit ñi seen intérêt bopp lañ bëgg, moo tax ñoom it ñu ànd ak moom sotle ko ngir jëlee fi Abdou Mbacke Ndaw. Te yam doon def it maire bi mën na ko, ndax maire boo xooloon tey ku mel ni Iba Gueye mi fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla jéggal yërëm ko, këram da daan fees dell dell dell, nit ñi ñëw, sancaan yi ñëw, ñoo xam ne sax da leen di dimbali sa waaye yaakaarut ci ñoom dara, waaye na turam jàll, moo def lii, moo nu boole saaku ceeb bi, moo nu defal lii, moo nu defal lee. Loolu maire daf ko war a def. Buntu këru maire saa boo dikkee wala biir maire da ngay jàpp ne dara daf fee xew. Dëgg la, ku nekk nag ni ngay liggéey, waaye maire Sénégal dafa bokk ci loolu loo xamante ni. Waaye mel ni maire Touba bi nga xam ne doo dagg, doo gor, doo paase, doo def dara, amoo kenn koy kii moom, yow sa yoon nekku ci, yow sëñ bee la fi teg, kon amoo ñi ci des ay néew ju doole yeeg wala ñooñu. Bañoon ko ba këyit yi nga xam ne dañ koy soxla sax, muy ay këyitu juddoog yu ñuy joxal suñu doom yeeg yooyu, maire Touba sax respecté wu ci nit ñi pour man saa boo demee boo bëggee këyitu juddu mën koo am. Loolu nag ji bokkut ak maire Mbàkke bi ni nga xam ne ni lay doxee. Benn bi ci des bokk na ci bu dee comme ni nga xam ne Iba def na ko fi. Iba de, Iba bëggee boo xoolee stade bi nekk ci yoonu jóge Touba, moo ko jox Sëñ Saaliw, moo ko jox Sëñ Saaliw. Ndax ki nekk Touba Mbàkke dafay yëg ne Touba am nañ ci moom responsable, ndax waa Mbàkke li nu am Touba, li nu am Mbàkke, ñi sant Mbàkke li nu am Touba, li nu am Mbàkke, suñ ko génnee daanaka Mbàkke la fay des du bari. Kon faaw nga jox respect kilifa gi nekk Touba. Moo tax Iba gis ngeen ko, stade boobu daf ko joxoon Sëñ Saaliw. Beneen bee ca desaat di stade yi tamit, gis ngeen ne Abdou Mbacke Ndaw bi ko sëriñ bi laajee def cee def effort bu rëy rëy, def ci jéego yu rëy ngir teel koo indil, jox ko ki nga xam ne moo di sëriñ Mouhamadul Muntaxa, ba ña nga ne di ko def kër Sëriñ Touba, di ko def jàngukaay. Foofu it jàpp naa ne mën na fee gàññee ku mel ni Gallo Ba, ndax Gallo xëy na moom ki mu àndal njiitam, gis ngeen ne barki démb la doon ubbi stade boo xamante ni lan ca def ci milliard kenn xamul nu ko def, kenn xamul, boole tëgg ak fecc ak yooyu. Jàpp naa ne yu mel noonu ñoom Iba ak Abdou Mbacke moo koy gën a man. Sunu doon gàttal daal, dañuy wax ne xañ na fal nan ku mel ni Gallo, fal nan Gallo Ba, fal nan Gallo, waaye jàpp naa ne ñi njëkk a am muuma rëccu moom ci lay bokk, muuma boobu ñuy wax muuma rëccu. Ndax jàpp naa ne bu dee déglu askan wi moom, Abdou ko gën a mën a def moom, toog déglu askan wi, dina def li ko askan wi wax ak du ko def, loolu moom xañ na leneen lay doon. Abdou moom kuy wax ak moom ku nekk dana la bàyyi xel, dana la déglu, dana xam li ngay wax, dana ko kii. Beneen bi ci desaat moo koy gën, loolu moom moo koy gën a def Gallo, ndax Gallo moom du la am jot sax di la déglu yooyu. Jàpp na ne ñoom, xam nga ñoom ay buur la ñuy daal doon, ndax parce que li nga xam ne moom lay def, moom lay daal di def, nga xam ne loolu lay daal di def, mu doon loo xamante ni ginnaaw ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Beneen bi ci des it mën naa ëpp sens Abdou Mbacke Ndaw ci ëpp ko moyen, comme ñoom ñoo nekk ci état bi, te maire bu nekk nag dafay soxla état jàppale la, dafay soxla état jàppale la. Jàppale la ak mën a liggéey nag bokkul. Bu dee mën a liggéey moom, ba jonni tey la ma waxoon, kii moom mooy dàq liggéey moom. Abdou Mbacke Ndaw moo ëpp xam-xam, moo dàq liggéey, moo gën a mën a. Waaye nag bu dee ci moyen moom mën naa ëppale ci Gallo, mën naa ëppale ci Gallo. Dan nag Abdou xañ na da doon déglu nit ñi, waaye leb leebal ji moo yàgg, leb leebal ji, leb leebal. Ndax buñ toogee ba élection yi di bëgg a des ay 10 fan ak ay 5 fan xaw ma des ci, nga naa da ngay defaraat teen bee Cheikh Ibra Fall doon kiyee ci biir mairie bi, loolu nga am ak moom lu mat daanaka 5 ans.
Wala 7 ans, xaw ma 10 ans, am ak moom ci teen bi, nga nekk ba heure boobu nga soog naa teen bi dama koy defar ndax Cheikh Ibra moo kii. Loolu jàpp naa ne lu yeex la, jëru woon sax di mébét, li jëru woon di wax sax. Li baaxoon mooy xañ na mébét ko, saa bu Yàlla tegaatee ci sa biir nga dikk defar ko. Mais yow yaa ngi campagne di defal nit ki ay projet yoo xam bu dikkee moom daanaka projet yooyu mën na caa jóg. Ni nga xam ne ni la Ablaye Wade def, daanaka da ngay xool ne projet Macky Sall yëpp yi ëpp yu Ablaye Wade niseroon la, yu mu defoon lancement beeg yu mu defoon kii ci moom, yooyu rek la dikk continuer. Mais bu doon ci moom ci jëmmi boppam rek toog nii rek di analyse, am na yu bari yoo xam ne duñ ko àggale, waaye yu bari yu Ablaye lancé woon la, comme lancé woon na ko, defoon ko éthique bi, defal ko lépp, moom day dikk rek continuer procès bi. Moo tax Macky Sall mi bari yu mu fi liggéey yoo xamante ni, mais bu doon moom ak mooma, jàpp naa ne loolu Idrissa Seck daan wax naa vision bi passé wul jëm ñaajo, noonu rek lay demee. Jàpp naa daal lii benn taxaw seetlu la boo xamante ni jar na bàyyi xel, jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa nag wax dëgg Yàlla comme gañe nan ko, gañe nan ko, loolu xam na ko. Waaye jàpp naa ne am na nu mu doon demee noo xamante ni kenn du ko gañe. Bu fekkoon doon na déglu nit ñi di leen déggal, moom Abdou Mbacké Ndao yi yëpp du ko dal, ndax bu dee dëkk ba kenn ëppalewu ko fa, kenn ëppalewu ko fa. Wàllu social it nit ñi dañ koo laaj, dañ koy laaj, maire yi dañ koo soxla. Xañ na nag mbir yenn saa yi ni nga koy jote dina tax nag yow jàpp ne lu la nit wax rek daanaka du kii, doo ko comprendre, doo ko mën a doxal, doo ko mën a doxal. Waaye man bu dee wàllu liggéey, toogoon rek liggéey, indil moyen nit sàngam mu liggéey, ndax ba jot ni tey dégg nga bi muy wax ne lim fi bàyyi ci budget ba ak nangam ak nangam, bàyyi na fa nangam ak nangam ak yu bari. Ginnaaw bi tamit bi élection yi jub, yëngaloon na affaire terrain yooyu nga xam ne ñu bari nañoo jug rewal rew, te loolu day xeex affaire yooyu. Nit affaire xeex moom yi gën a metti fi ñu toll mooy xeexu suuf. Nit ñi moom dañ ci ku leen ko jéem a xañ sax dañuy jikki même donte teguwul ci norme yu la nga leen di xeex lu dëgg la, waaye yaa ngi leen di jéem a xañ kër. Loolu moom day doon xeex boo xam ne duñ bàyyi mukk, duñ bàyyi mukk. Lii daal ay kii la yoo xamante ni yun taxaw seetlu la, def nañ ko ci gaawtu sax, waaye mënoon naa kii. Waaye li ñuy wax daal mooy xam naa ne Abdou moom wax dëgg Yàlla xañ na bu dee liggéey ak xam-xam moom moo fa gënoon a kii. Xañ na nag Gallo moom moo ëpp moyen, moo gën a mën a kii. Waaye man li ma jàpp sax ba léegi damay wax ne comme li ma waxoon, muumaa rëccu bi njëkk a am ci maire yi moom fii ci Gallo lay njëkk a tàmbalee moom. Nga léegi nga gis muumaa rëccu jóg, ndax parce que Abdou xañ na lam doon liggéey, xam ne liggéeyal kii bi, xañ na loola mën naa am doxin wooyu du bokk. Li moo doonoon taxaw seetlu bi, ñu ngi jéglu ñëpp di baalu ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Wóor na Média TV, abonné.